Parce que ci manifestation yee passé, xam nga dañu convoqué Barthélémy Dias, xaw ma ban ci cour yi, xaw ma.
Muy 10 novembre bi, 10 novembre bi passé.
Waaw, xaw ma cour d'appel, xaw ma ci, en tout cas am na benn tribunal bu ko convoqué. Ci benn affaire boo xam ne 2011 la woon.
Affaire Ndiaga Diouf bi.
2011.
Voilà.
Ñu ne dafa am ay nervi ñoo xam dañ leen a yebal ca Barthélémy Dias, defe naa ca mairie ba, pour ñu attaquer ko. Après mu am ay fetal yu fa am ak ku fa faatu. Ba léegi loolu xamuñu nu mu demee. Loolee ba mu amee, am na ñu àndoon na ak Barthélémy Dias ñaawlu loolu, mooy ñi yor gouvernement bi tey.
Actuellement régime Macky Sall bi.
Ñooñee sax, ba ñu tëjee Barthélémy Dias kaso, ñoo ko def ci seen liste député, ñu génne ko, ñu fal ko député, ñu génne ko ci kaso.
Ci atum 2012.
Mu ñëw, waaw, mu ñëw Assemblée nationale. Ginnaaw bi seen ànd xaw a am nu mu defee demee xajam, ñu delloowaat buum ca booy booy ba ña ànd nag Barthélémy, dafa mel ni ñoo koy sa
Tey jii ñoo koy
ñoo koy, waaw, ñoo koy bunduxutaal tey. Ñañu doon accusé di leen jiiñ ne ñoo organisé woon attaque boobee, tey ñooy défendre Barthélémy Dias. Loolu moo tax ma jàpp ne war nañuy def attention, ñun ñu nekk ci politique, te di tënku ci dëgg ak ci yoon. Suñu ko defut, dañuy indi ay problème, parce que bu piyee nga far fii, ñi ànd ak yow.
Yan problème la mën a indi, yan problème la mën a indi exactement ci réew mi?
Mooy am principe, maanaam loolee xewoon, ñu ne na ko tribunal leeral, mu leer, ñu leeral ko.
Si jamono yooyu, si jamono yooyu.
Ca jamono yooyu déjà leerut, ci diggante bi leerut, ba tey ji ñu ngi lang-langee affaire boobu. Te du loolu, du boobu rek, bari na. Donc man defe naa ne foofu la ñu war di jàngate affaire yi. Ñi politique mënuñu ne su ma faree fii lii la, su ma faree fee lee la. En tout cas man du ma doxe noonu.
Kon da nga jàpp ne justice bi dafa dese tëddee, maanaam njaaxaandaay ci wàllu li ni mel, mbirum dossier yeeg li ni mel. Justice bi, yoon, maanaam taxawaayu yoon ci li ni mel, justice bi.
Oui, mais mooy problème mu Sénégal, c'est-à-dire que yoon a ngi fi, dañ ne yoon a ngi nii, mais nag est-ce que yoon a ngi dox? Yoon doxut, yoon doxut. Et li fekk yoon doxut ci réew mi, yaakaar ne affaire yi dina normal du nekk.